جزاك ربك في دارين يا أسنو خيرا بجاه الذي من أجل الأسنو أتاتو ثلاثي ترجو وتملأ ممن لو قد بدا كدمان والألن.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ñaan suñu kàddu fekk leen jàmm. Di am mbégte bu baax dellu si waat ak yéen ci wàccaayu màggal Serigne Darou Assane 2021. Waaye ku ne xam na ne màggal Serigne Darou Assane 2021 ak màggal yi passé dana am ak coppeeku tuuti ngir rek xew-xew yi nga xam ne suñu borom dogal na moo daj àdduna bi yëpp. Ñu baaxoo nag saa ñu accès ci waxtu wii ci mois de janvier, daayira bi nga xam ne moom mooy fédération Jamaat Ahibahil Cheikh Alassane baaxoo di amal ab ziar général bu mag boo xam ne mboolem mbokki taalibe yi, moo xam fu ñu mën di ne ci biir dëkk bi wala biti dëkk bi, ci biir réew wala bitim réew mi, daañ dajee benn ngoon ngir ziare yi ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Darou Assane. Te tey suñu borom dogal Serigne Abdou Khadir nekk fi, ñu di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala doon yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot Serigne Darou Assane. Su dee kon mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp, ñoo ngi ak taxaw ak kenn si jëwriñ yi nga xam ne borom bi dogal na ci fédération Jamaat Ahibahil Cheikh Alassane wala sax confédération Jamaat Ahibahil Cheikh Alassane ci la bokk, mu di Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye, waaye bokk ci fédération bi nga xam ne borom bi dogal na fii ci réew mi la ñu féete muy Sénégal, waaye bokkaat ci comité directeur Touba, doon responsable ci bànqaas bi ñuy tuddee trésorier général, mooy ñi nga xam ne wàll Yàlla dogal na ñoom ñooy wàllu koom-koomu daayira bi. Su ko defee Serigne Cheikh, xam naa laaj bi rek mooy baaxoo nañ saa ñu accès ci weer wi di mois de janvier, gis nañ daayira Jamaat Ahibahil Cheikh Alassane di taxaw bis bu mel nii di muy ziar général. Lan mooy sababu ziar général bi ak daayira bi nan la koy taxawoo?
Mbokk yi di ñu seetaan fu ñu mën a nekk si àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, te di leen baalu xaq, di leen baal, di jël ci nuyu ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom guddal fanam te may ko wér. Waaye di ziara ak ñaanal ki nga xam ne moo toog Serigne Darou Hassane Ndiaye, di Serigne Abdou Khadir Ndiaye, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te may ko wér te bàyyi ko si njaboot Serigne Darou Hassane. Soxna Lamine, comme ni nga waxee question bi, comme ni ko waxee, xëy na danañu mën a indi benn leeral bu gàtt rek ci leeral communication bi nga xam ne moo aju ci màggalu ren gi nga xam ne noonu la demee. Loolu nag, comme ni nga ko waxee, màggal gi ren am na ak soppiku, ndax ku ne xam na ne mbas mi nga xam ne moo lëmbi àdduna bi, waaye rawat na réew mi, réewum Sénégal, ñu xam ne njaboot Sëriñ Daaru Asan, ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko ci yoon wi, ndigal li nga xam ne président Macky Sall it nga xam ne moo jiite réew mi moom tam, muy lan ñu fas yéene fexe ba lépp lu aju ci lu dajale mbooloo ñu moytandi ko ngir mën a fexe ba feebar bi mën a dellu fa mu jóge woon, nga xam ne day jeex ci réew mi. Te ku ne xam na ne feebar bi, li nga xam ne ñooy kër docteur li ñu wax ne moom moo koy gën a yokk mooy dajaloo bu bari. Loolu nag ku ne xam na ne bis bii baaxoo nañ di ko def, waaye mbooloo mi ginnaaw bi sëñ bi joxee ndigal taalibe yëpp ak mboolem ko aju ko sëñ Daaru Asan ànd ci ndigal loolu, ànd bu rafet. Ngir lan? Ndigal la loo xam ne mi ngi sëñ Abdou Khadre mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Daaru Asan. Te dañoo wax ne nit ki bu amul wér gi yaram, li mu bëgg a def ci àdduna du ko mën a def, ndax faaw moom wér gi yaram. Ba tax bi mu waxee loolu ngir yaakaar ne feebar bi loolu mën na cee lawe, mu woo ay rakkam ak mboolem ñu mu bokkal sëñ Daaru Asan ak magi taalibe yi ak ñëpp aju ci yëngu bi jëm ci kër gi nga xam ne ñoo gàddaayoo loolu. Jaare ci président bi nga xam ne mooy président fédération bi, Baye Gora Ndiaye, ak sëñ Abdou Ndiaye, jaar ci comité directeur bu Touba, sëñ Abdou, sëriñ Khadim Ndiaye imam jiite ko, ak mboolem ñu bokk ci bànqaas yi, ñu bokk waxtaan ànd ci dogal nga xam ne sëñ bi jox na ne nañu jéem a randal màggal ba beneen jëmmi jamono. Waaye màggal gi ni nga xam ne doon na ko defee at mu jot, saa bu ñu agsee ci 16 fan ci weeru janvier, mbooloo mépp Fépp foo xam ne njabootu Sëñ Daaru Asan ma nga fa ci biir réew mi ak bitim réew ak foo waay mën a nekk, ñu toog ci kanam ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Daaru Asan. Su ñëwee ñu toog ziar ko, jox ko suñu addiya, sëriñ bi ñaax ñu, soññ ñu ci jaamu Yàlla, soññ ñu ak taalibe, ñu mën a waajal màggal gi, ndax màggal gi la 20 janvier la waroon a doon. Kon at mu jot 16 fan muy le 16 janvier mooy jotaayu tey bi moo ko waral. At mu jot noonu lañ koy defee ngir di ko waajale màggal gi. Mbooleem fu njaboot Sëñ Daaru Asan nekk, moo xam taalibe nga, moo xam da nga bokk ci njaboot Sëñ Daaru Asan, da nga bokk toog ci jotaay bi, ñu bokk toog ñun ñëpp ñu waxtaane suñu bopp ak suñu taalibe, waxtaane it daayira bi ak ni nga xam ne noonu lay doxeenu daayira bi. Mu mel ne bi ñu xëy ak tey, mbooleem fu taalibe bi Sëñ Daaru Asan nekk te ab daayira nekk fa, muy daayira boo xam ne dafa bokk ci Jamaatu Ahibaa Cheikh Al Hassane, nga xam ne mooy fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem njaboot Sëñ Daaru Asan Njaay, ñu dajale addiye yi nga xam ne moom la ñu dajale foofee ñu nekk. Bu addiye ji dajee nag, ñu xool li nga xam ne moo jëm ci màggal gi ak li nga xam ne moom la ñu jox sëriñ bi mu jëm ci addiye ji. Loolu bi ñu xëyee suba, mbooleem commission yi dajee nañ nekk ci loolu di ko saytu ba àggal nañ ba fi toll nii ñu ngi war a xaar sëriñ bi mu génn. Loolu daal mooy sabab bi nga xam ne mooy sababu ndaje bi nga xam ne moom la ñu def 16 fan ci weeru janvier. Mu mel ne jotaay la boobu at bu nekk benn yoon la ci am, ndax ci la ñuy waajal màggal gi, waaye ci la ñuy waxtaane it lépp aju ci daayira bi ak aju ci mbooloo mi, ana nan lañ ci war a taxawee, ana lan la ñu war a waajal ak projet yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mooy lu mel ne daara Sëñ Daaru Asan ji ak yeneen projet yi nga xam ne kër gi taxawal na ko ngir fas yéene koo def. Li daal mooy jataay bi nga xam ne moom lañ baaxoo def ci 16 fan ci weeru janvier saa bu ñu tollee ci jataay bi. Kon mu mel ne loolu moo doon sabab bi, Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Xanaa kon beneen laaj bi bokk na ci tey exemplaire bu ñu bëggoon wax daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Al Hassane comme fédération loolu, comme fédération ci nu mu séddale ko ci biir réew mi, benn comité directeur la ñu am wala ay comité directeur yeneen ñoo seq fédération Jamaatu Ahibahil Cheikh Al Hassane bi nga xam ne borom bi dogal ñu ci biir réew mi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, Jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane dafa nekk liggéey boo xam ne en 1997 la sosu ci jataayub sëñ Mbàkke Xawa Njaay mi nga xam ne moo njëkk a toog toogaayub sëñ Daaru Asan ci sët yi, ngir lan? Fexe ba la sëñ Daaru Asan Njaay waxoon ne yow yéen samay njaboot, na ngeen boole seen bopp ba mel ne sayu xat wu ñu takk yetti buum, ndax bu boobaa kenn du mën ci yéen dara. Loolee ba ko sëñ Daaru Asan di wax 1924 la fi bàyyi ko, waaye ku ne xam na ne waxam joojee ak yéenam joojee, sëtam boobu sëñ Mbàkke Xawa Njaay moom moo ko matal. Ci la dajalee mbooloo moomu nekkoon weeru mai 1997, tolloon ci 636 personnes yoo xam ne ñoo teew woon jataay boobu. Boobaak léegi nag liggéey bi mi ngi dox. Ba muy doo ko tàmbali, benn daayira la woon boo xam ne mi ngi amee ci biir Touba rek la daan amee. Fu waaye mën a nekk ci biir Touba, moo xam Daaru Xudoos la wala Gédé wala fu quartier bu mën a doon rek, fa lañ daan dem di ko fa defee. Bi ñu demee nag ay at, liggéey bi di dox ba fédération bi jàll ci ay dëkk yu fasantikoo ba dem ba bitim réew. Bi mu demee ba bitim réew nag, ci la nekkee fédération boo xam ne moo lëkkale biir réew mi ak bitim réew, ñu tudde ko fu mbooleem fu njaboot sëñ Daaru Asan nekk. Ndax mbooleem njaboot sëñ Daaru Asan gi, kenn ku ne amoon nga sa daayira boo xam ne moom la waa kër ga daan taxawal. Waaye nag bi li amee nag, ñooñee ña ngay wuy ci seeni daayira yooyu, waaye teewul dañ caa boole bokk ci Jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane di fédération bi nga xam ne mboolem njaboot bi moo leen lëkkale. Loolee bi mu amee muy dox ba ci atum 2008 jàpp 2009, Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xéewal daal di wax ne joxe ndigal ci ne daayira bu ne ca quartier ba mu nekk mën na fay wuyoo. Loolu moo sabab daayira yooyu yëpp kenn ku ne ñu sampal la cellule boo xam ne foofu ngay nekk di taxawal sa daayira. Waaye teewul nag bànqaas bu mag bi muy comité directeur bi moom mi ngi jóge ci maanaam ñenn ci ñoo xam ne comité bi moo leen tànn ca quartier ya, ñu boole leen, ñoom la ñu tuddee comité directeur ginnaaw ba ñu falee président bi. Nga xam ne kon ñoom lépp loo xam ne ñoom quartier yooyu lu ñu dogal la wala lu nekk ci ñoom la wala lépp loo xam ne war nañ ko mën a doxal, fii lay jógee ci comité directeur bi. Fédération bi tamit bi mu demee, ndax comité directeur bi Touba la ñeel, waaye fédération bi bi mu demee ba ay at yi ci ginnaaw ca lañ ko taxawal, lu mel ne Dakar, lu mel ne côté Njambur, Kajoor, lu mel ne Jolof ak mbooleem lu mel ne Saloum ak dëkk yi ko wër yëpp bokk ci fédération Sénégal.
Europe tamit ñu dem a dem ba ñoom tam ñu def seen bopp, def benn fédération muy Italie gépp. Ñu dem ba mu yàgg Espagne tamit taxawal fédération, ñoom itam def seen benn fédération bopp muy fédération Espagne. France tamit xëy na ñu xalaat bu mel noonu ñu fexe fédération mën fa àgg. Waaye daal mën nañoo wax ne mbooleem fu njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye nekk ci biir réew ak bitim réew, mën nañoo wax ne ñoom day ñenn lañ ci ñoo xam ne fu waay dem fekk leen fa liggéey bi, foo dem fekk ko fa. Képp kon yaa ngi dégg suñu kàddu, mën ngaa dem ca gox ba nga gën a jege ci biir Touba wala ci biir Sénégal wala bitim réew it, fenn fu ne njabootu Serigne Darou Assane nekk fa di taxawal liggéey bi di Jamaatu Ahibahi Cheikh Assane.
Xam naa kon jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye, bokk ci responsable daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane, moom lañ doon àndal noonu waxtaan wi. Xam naa kon mbokk yi dañ leen di jox dig daje rek incha allahu taala ci kanam tuuti ngir ñu àgg nag ci waxtaan wi nga xam ne mooy ziar général bi ci kanamu sëriñ bi, ngir njaboot gi nekk fi ñu mën a ànd ak ñoom liggéey boobu le di daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane. Comme ni ko sëriñ bi waxee, mu nosu nag ci ay ab confédération, ndax fédération Jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane am na fii ci réew mi, am bitim réew. Noonu tamit lañ koy wéyale incha allahu taala. Xam naa di jox mbokk yi rek ci kanam tuuti rek ñu mën a wéyal incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولم بأن يرى بأنك مطلب أن جاك الفوز من مولاك والمكن فلا تسل في التقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kon nag xam naa noonu la ñu wéyale rek ginnaaw bi ñu jógee ak trésorier général bi Sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye, continuer ak sëñ Balla Diop mi nga xam ne moom mooy jëwriñu organisation ci union bi fédéral. Xam naa kon laaj bi mooy sëñ bi, ginnaaw daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom lay amal ci wàccaay Magal Sëñ Assane bu nekk muy ab ziar général, ban taxawaay la ci commission organisation am ci rawatina union bureau fédéral?
Waaw, ginnaaw benn sant Yàlla, julli ci Moustapha sangub sang yi, di jaajëfal Xaadima Moustapha, di sant ak a gërëm sëñ Darou Assane, di jaajëfal baax sëñ Moudou Bara ci laaj ba am solo boobu muy commission organisation. Yàlla dogal commission organisation ak commission boo xam si ne bu tënku la ci ab kuréel muy Jamaatu Ahibahil Cheikh Assane. Xëy na suñu borom dogal ñu ñuy tudd di tudd ca bopp ba, ñu bokk nag ab mbooloo mu yaatu mu seetlu ko ci ay sous commission yu bari yoo xam si ne ñoom liggéey bi ñoom ñoo koy saytu, kenn ku nekk ñu am wàll wuñ ko ci dénk. Ndeka jekk bi dëri bi soso ba léegi, chaque année bu ñu génnee commencé di waajalaat màggal gi ak taxawaay bi ak liggéey yi naka lañ koy amee ba niñ ko bëggee ñu mën koo jekko noonu. Suñ borom dogal ren wàññee ko ni ñu daan waaje màggal yi, waaye fi jamono toll tax suñ borom dogal sëriñ bi joxe ndigal ci ne màggal gi santaane na kenn ku defe këram, waaye tamit mboolem wàccaay yëpp defoon nañ ko pare. Bis bi tamit bis la bu ñu baaxoo am di ko siyaaree sëriñ bi. Ñu ne bis bi ñuy siyaare sëriñ bi ko bis boobu duñ ko neenal, kon dañ koy wéer siyaare ko. Bis bi tamit waajal nañ ko comme ni daan waajal bis yi, taxawoo ko noonu. Moom bi ñu xëyee lépp ci mbooloo mi ñëw nañu, ñu taxawal jotaay bi, xool lépp lu fa war a am ñu indi ko fi, lépp lu soxla ay xeetu jumtukaay ñu indi ko fi, lépp loo xam ne dana taxit li ñuy tudd muy xeetu mbas mi ñu mën ko jéem moytu, loolee ñu matale ko ba jéem koo respecté ci bis bi. Kon noonu la commission bi tënkoo taxaw, seetloo ko ci ay sous commission yu bari, ñu gën cee ràññee sous commission café ak sécurité ak bâche ak dalal gan bi nga xam si ne mooy dalal mbooloo mi, ñu mën leen topp topp baax a baax. Ci ab tënk daal ci gàttal noonu la commission bi ñëwee tey waajal siyaare bi. Tey ñu ngi ci biir liggéey bi actuellement. Am na ñoo xam si ñoom lañ taal ñu war a sécurité mbooloo mi, ñoom lañu gis ñu sol sile yi werte yi taxaw wër mbooloo mi. Am na ñu nekk ci ñoom ñooy ràññee kilifa yi bu ndikkee kenn ko na fa nga war a nekk ñu yóbbu la fa, ndax foofu mooy sa wàccuwaay. Am na ñoo xam ñooy taxaw ngir mbooloo mi suñu soxlaa xeetu ndox ak yu mel noonu ñu mën leen koy jox. Am na ñoo xam si ne ñooy taxaw ngir mën a defar sàpp yi ba kenn ku ne du ñuuxoon ak moroomam, waaye lépp la mu war a mel ko. Ci ab tënk foofu la commission bi toll ci ab taxawaay. Ni ma ko waxee mu ko ci ay bànqaas yi bari na yoo xam si ne kenn ku ne mi ngi ci ab rôlam di ko suyee ca la muy def it. Ñun ñëpp dañu xam ne lii mënut a ñàkk ngir mu am ci mbooloo mi, waaye commission bi li mbooloo mi bari bari ak li muy néew néew fexe nañu ba juróom-ñetti nit ñoom la ñu taal nga xam ñooy toogloo mbooloo mi, juróom benn ñoom ñooy sécurité, ñeenti nit ñoom ñooy maye ndox, ñi des ñëpp dañ leen jox ndigal ñu dem ci basa ngi toog. Mooy tax pëccëxoo bi ak jaxasoo du bari, ndax mbooloo mi ni mu xaw a mel suñ bàyyee ñëpp bëgg rek organisation soo baa foofa sa organisation dootu fa am ak pëccëxoo ma fa am. Xam naa ñi ngi jéglu baax ci kàddu gi nag dañu xaw a bett, waaye solo si daal dëgg-dëgg mooy comité organisation moom day jëfee ndigal sëriñ bi joxe ci màggal gi. Moo tax ba sëriñ bi ne màggal gi nag kenn ku ne defee këram, ñu jël lépp teg ko suus di diglu comité bi yor programme bi, ndax am na lu ñu war a def ci kër sëriñ bi, lu ñu ca sant na jàpp taxawaay loolee jekk nañ ngir def ko, ndax loolee moom waajal nañ ko pare taxaw leen xaar.
Ndax ñun dañuy wax ne ñun ñooy commission orgo yombut di matériel Sëñ Assane bi nga xam si ne jat nañ jekk ngir gëm nañ ne lépp lu ñu defal Sëñ Assane ñun ñoo ci war a njëkk, ñoo ci war a mujj. Loolu mooy taxawaayu commission organisation ci biir Darou Ndiaye. Ñu ngi jël waa ci kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Balla ci leeral gu am solo bi nga xam ne leeral na ko ci taxawaayu commission organisation, comme ni nga ko waxee ci wàccaay magasin, rawatina ba bis bi. Xam naa kon dañuy wéer rek comme ni ñu ko waxoon, continuer ak yéen incha Allahu taala ngir ñu mën a àgg nag ci waxtaan wi nga xam ne mooy dëgg dëgg solo jotaay bi. Bu sëriñ bi ñëwee rek incha Allahu taala jëriñu daan génn leeral tolluwaay daara Jamaat Ahibahil Cheikh Alassane ci at mi nekk incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.